Mbokki jullit yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci turu suñu xalifa bu tedd bi, Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa, ak mbooleem xulafaa yu nekk ci réew mi. Di leen yëgal gàmmu international ñi fas yéene defee ko fii ci arène nationale le 21 mai, muy tolloo gàmmu gi nag 100 atu Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci biir suuf.
Seex Haadi woote na, kon jóg leen ñu dem wuyu ji. Moo mandu, moo tabe, moo xam Seyxu Tijaani. Waaj leen ñu dem Dalifor, Seex Haadi may sunu mbër, moo woote fee Dalifor ngir xamle Tijaani. Tiitar bu rëy la ci ñun Saalum ba jàlla Jolof ba sar se bépp goxit, moo fonku Tijaani. Woyof ga, sàmm ga ak lawet ga ak mana muñ te fonku nit, bëgg nit, jafal na Tijaani. Mooy doomi Ahmadu Ñas Kawlax, borom ndukumaan, yaatal na diine ji, yaatal yoonu Tijaani. Seex Haadi Ñas lay way, siggil nga diine ji, siggil nga yoonu Maam Xalifa, jafal nga diine ji, xamle Seyxu Tijaani. Siggil nga diine ji, siggil nga yoonu Maam Xalifa, jafal nga diine ji, xamle Seyxu Tijaani. Yaa donnu Ahmadu Ñas te donnu Maam Xalifa, yaa taaral Dalifor, yaa fi xamle Tijaani. Yaa donnu Ahmadu Ñas te donnu Maam Xalifa, yaa taaral Dalifor, yaa fi xamle Tijaani. Xam-xam bi sella na te jëfam jihit si kuhul, moo sella, moo tabe, moo xaw yoonu Tijaani. Dinaa la way di la kañ ngir jëf ju rëy ji nga jëf, jëfal nga xam-xam, jëfal waa axlu Tijaani. Dinaa la way di la kañ ngir jëf ju rëy ji nga jëf, jëfal nga xam-xam, jëfal waa axlu Tijaani. Woyof la wet tabe, booleeg mandu ak di jubal, te fonku nit ku mu doon, moo donnu Tijaani. Doo jëw te doo xaste, doo noonoo fi kenn itam, jikkoy yonen rek nga lamboo, ngoy si Tijaani. Doo jëw te doo xaste, doo noonoo fi kenn itam, jikkoy yonen rek nga lamboo, ngoy si Tijaani. Man mas mu Maam Xalifa, may xelli kaasi ngërëm di jox fi Seex Haadi, moo def si man li fi ne, xamal ma Tijaani. May xelli kaasi ngërëm di jox fi Seex Haadi, moo def si man li fi ne, xamal ma Tijaani. Yaa gindi ndaw ñi, xamal leen yoonu Maam Xalifa, bañ xaw si yoon wi di jëf ngir soppu Tijaani. Seex Haadi Ñas lay way, yaa gindi ndaw ñi, xamal leen yoonu Maam Xalifa, bañ xaw si yoon wi di jëf ngir soppu Tijaani. Seex Haadi am nga ndam, Ñas dundal, wéral say may di baawaan ci barke Ahmadu, barke Seyxu Tijaani. Seex Haadi am nga ndam, Ñas dundal, wéral say may di baawaan ci barke Ahmadu, barke Seyxu Tijaani. Na Yàlla buur fay la, Seex Haadi, sa jëf kawe na. Amiina amiin, barke Seyxu Tijaani. Na Yàlla buur fay la, Seex Haadi, sa jëf kawe na. Amiina amiin, barke Seyxu Tijaani. Jullil ci gën gi mindéef ak saxaaba yaa ki ñoñom, Seex Haadi yàgg fi, barke Seyxu Tijaani. Jullil ci gën gi mindéef ak saxaaba yaa ki ñoñom, Seex Haadi yàgg fi, barke Seyxu Tijaani.